Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal Yàlla tawfeex, di ñëwaat ak yéen ci suñ ñetteelu jataay ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal di ci fàttaliku tukki bi nga xam ne moom la sëriñ bi tukki woon ak luñ ci mën a jànge. Ci jataay yi weesu jotoon nañoo junju ni lislaam duggee Sénégal ak ni nga xam ne noonu la mag ñu njëkk ña, mooy kilifa diine yi nekkoon ca boobu ca jamono yooyu ci Sénégal, doon jàppale diine ak di ko tasaare luñ man. Waaye waxoon nañ tam bi tubaab bi ñëwee Sénégal nag commencé lëmbaaje réew mi, di gàllankoor nit ñi ci seen wàllu diine ak di gàllankoor kilifa diine yi luñ man ngir li ñuy woote te mooy luy tasaare diine bañ a jëm kanam. Loolu tax ba ñu rey ñu bari ci ñoom, jàpp ci ñu bari ci ñoom, ñenn ñu ñu génne leen réew ma. Loolu lépp nag mi ngi doon am fekk booba sëriñ bi moom feeñagut jamono. Biñ demee nag ba ca atum 1853 ci milaadiya, ci la nag sëriñ bi feeñ jamono. Mi ngi feeñe jamono ci Mbàkke Bawal, ci ñaari wayjur yu baax yoo xam ne ñu ñëpp xamoon nañ ci ak jaamu Yàlla, xam leen ci ak dëddu àdduna, xam leen ci xam-xam ak bëgg lu baax rek, muy sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ak Sayida Maam Jaara Buso. Mu doon koo xam ne kon mi ngi feeñe jamono ci ron ñoo xam ne ñu fonkoon xam-xam lañ, di ñu bëggoon lu baax, daan jaamukat jaamu Yàlla. Waajuram muy sëriñ Mor Anta Sali nekkoon na koo xam ne ab jàngalekat la woon, nekkoon tam qaadi, mooy ku daan àtte, nekkoon it boroom xam-xam bu ñëpp ràññee ab xam-xamam, boroom xam-xam bu mag a mag. Kon ci ron keppaaram moom ci la sëriñ bi ganee àdduna, foofu la yaroo, foofu la xàmmee. Bi mu ganee àdduna nag, comme ni ñuy defal mboolem ñu baax ñi rek, noonu la ko waajuram defal, foofu la ko mooy waajuram jaarale, mooy da ko yóbbu mu jàng alxuraan ba mokkal ko, noppi jàng xam-xam, mboolem la ñuy jàng ci jamono yooyu yépp itam mu jàng ko. Xëy na foofu bëgguñu fee taxaw lu yàgg ndax bokkut ak li ñu tax a jóg dëgg dëgg dëgg. Waaye daal jaar na fi mboolem ñu baax ñi yépp di jaar, mooy jàng alxuraan, jàng xam-xamu diine, jàng luga arabiya, jàng itam mboolem façon xam-xam yi nga xam ne doon nañ ko jàng ca jamono yooya. Mu doon koo xam ne bi mu ganee àdduna itam nekk ndaw, teewul dafa nekkoon ndaw lu ràññeeku, loo xam ne dafa wuuteeg lu bari lu ko nii daan def. Mooy nit la woon koo xam ne kenn xamu ko woon ci ay caaxaan wala ci ay fo. Même li muy nekk nekk gone itam, di nekk nekk ndaw, taxut maanaam mu daan caaxaan mbaa mu daan wax waxi mbóorent. Nekkoon na koo xam ne ku sàmm la woon, même bi mu nekkee tuut tànk itam, nekkoon ku dëddu àdduna, nekkoon ku daan jaamu Yàlla bi mu nekkee gone, nekkoon tam ku bari woon kersa lool lool. Nekkoon koo xam ne itam dawut teew mukk ci jotaay boo xam ne dañ fay jëwee di fa wax nit loo xam ne nekku fa. Mu doon koo xam ne Sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne bi mu nekkee ndaw, su ko waajuram masaan teg ci ginnaaw gi di dem, bu rombee béréb boo xam ne dañ fay caaxaane di fa moy Yàlla, dafay baj-baji ci ginnaaw gi ba waajuram day xam ne lii moo ko waral, mujj na mu xam ne léegi lii moo koy waral. Nekkoon koo xam ne itam daan na beru nit ñi guddi. Wax nañ ne bi nga xamee ne maanaam bàyyi na li ñuy bàyyi naa def li ñuy wax nàmp, bi mu ko bàyyee rek ci la daal di nag nangootul bokk ak waajuram wu jigéen ab lal, commencé nag di beru. Bu guddee mu wàcc dem ci ëttu kër gi di fa toog diggan diir bu yàgg, di fa xalaat, di fa wéetal boroomam. Ba Sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne dañoo demoon sax ba mbokkam yi jàpp ne sax kii daa am lu ko jot, jàpp ne xel mi moo am lu ci sikk wala daa wér wér xel, ndax daan beru guddi yi du toog ci bitti diir bu yàgg yàgg. Fekk booba li mu doon def mooy da doon xalaat ci kiimaane boroomam yi, ci xalaat boroomam. Mu doon koo xam ne bi mu nekkee gone itam waajuram daan waxtaan ak moom di ko nettali jaar-jaari gaa yu baax yi njëkk ya, tax na mu teel a sóobu yoonu gaaya, mu teel a sóobu yoonu gaaya. Bokk na ci li koy firndeel mooy benn bis waajuram da doon waxtaan ak moom di ko wax ne bokk na ci jikkoy gaa yu baax yu njëkk yi de mooy julli guddi, mooy di naafila guddi. Loolu wax nañ ne bi mu ko déggee mujj na fu guddi jotati day génn dem ci àll ba ca bitti kër ga, taxaw fa diir bu yàgg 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 ci guddi yi ngir roy Loolu ko waajuram wu jigéen wax te moo dina gaa yu baax yu njëkk yee dañ daan taxaw guddi di jaamu Yàlla. Te Sëñ Basiiru wax na ne loolu sax ba mu koy def booba fekk na sax dalagut jàng, booba gone la goo xam ne eggul sax ci dal jàng, waaye comme dégg na ñu ne gaa yu baax yu njëkkee dañuy naafile guddi di taxaw guddi, tax na moom bu guddi ci dem mu génn kër gi dem ca àll ba taxaw fa lu yàgg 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 ngir jéem a roy gaa yu baax yooyee. Mu doon koo xam ne jàng na lu bari nag, jàng na lu bari bi mu tollee ci jàng, jàng na lu baree bari te itam da cee farlu woon lool, ba lool tax na sax mu mokkaloon lu baree bari ci mutoon yi nga xam ne dañ ko daan mokkal ca jamono yooya, dañ ko daan jàng di ko mokkal, mu mokkaloon ci lu bari. Sëñ Basiiru mi ngi wax ci Minanul Baaqil Qadiim di wax ne magam sëñ Moodu Mustafaa nettali na ko ak baayam mu ndaw sëñ Masamba, nettali nañ ko ñoom ñaar ne ko day sëñ bi day ku mënoon a mokkal la bi mu nekkee ndaw, ndax li koy firndeel mooy bu daan waxtaan ak nit ñi ci xam-xam daan tari ay textes yu baree bari, day tari ay textes yu bari ci biir ay waxam di ci istidlaaloo. Loolu di wane ne kon ak mokk, di wane ak mokkalam, maanaam wane ne li mu daan jàng da ko daan mokkal. Te façon xeeti xam-xam yu bari itam la mokkaloon, lu aju ci wàllu naxwu, lu aju ci wàllu balaaxa, lu aju ci wàllu sarf, lu aju ci tawxiid, lu aju ci fiq, façon xam-xam yi nga xam ne dañ ko doon jàng yépp daal jàng na ko, géeju woon ci lool ba noppi itam daan ko mokkal. Góorgóorlu googu nga xam ne doon na ko góorgóorlu ci njàng mi ak jàmbaare gum ci jàmbaare woon, loolu tax na ba mu teel a tàmbalee taalif, teel a tàmbalee taalif. Nga xam ne bari na ay téere yum taalif yoo xam ne ba mu koy taalif booba at yu néew la am. Loolu li muy tegtal rek mooy ak teel a bëgg xam-xamam ak teel a njàmbaareem ci wàllu xam-xam ak teel a géejam ci wàllu xam-xam. Nekkoon itam koo xam ne bi mu nekkee ndaw ganee àdduna fekk waajuram doon nekk ab jàngalekat, yoroon daara ju mag, daan na jàppale waajuram ci daara ji, daan na ko jàppale ci daara ji. Ginnaaw bi mu jàngee ba am njàngam sori, daan na jàppale waajuram ci daara ji di ko jàngalal ñenn ñi. Nga xam ne dem na sax ba dongo yi daan jàng ci waajuram ñu bari ci ñoom léegi dañoo bëgg sëñ bi di leen jàngal, ndax am na lu ñu seetlu ci moom daal loo xam ne xëy na seetluñu ko ci keneen ci lu muy jàngale, tax na ba ñu bari daan bëgg di jàngee ci moom. Mu doon koo xam ne itam nag bi mu xàmmee rek la commencé wuute ak nit ñi ak lañ daan dund ca jamono yooya. Li nga xam ne moo xewoon mooy buur yi nekk fi di jaxasoo ak boroom xam-xam yi, loolu moom da ko teeloon a dagg, teel cee génn ak teel a wane ne moom du bokk ci loolu, du bokk ci loolu. Kon ci loolu la nekk ba waajuram nag génn àdduna. Bi waajuram génnee àdduna nag mu daal di continuer yor daara ji di jàngal ñi waajuram daan jàngal. Loolu continuer ko ab diir laata muy woote di wax nit ñi ne léegi dafay woote jëme ci yoonu Yàlla, sensé aw doxalin. Kon ci njàngale moomu ca la nekk. Bi waajuram nelawee am na benn xeexoo bu fa am sax boo xam ne bu yéeme la, ndax bi mu nelawee moom waajuram Sëñ Mor Anta Sali ba yóbbu ko deexale di ko denc, biñ ko dencee ba noppi sëñ Tayba Sàll mi nga xam ne moo doon jullee Sëñ Mor Anta Sali dafa daal di def ab xutba, daal di waar nit ñi, delloo leen ci Yàlla, noppi daal di woon ak sëñ bi daal ne ana Ahmadou Bamba. Nee ñu boobu ma ngi woon ca catu mbooloo ma, daal di jóg taxaw ne ko maa ngi nii, mu ne ko jege sil fii. Sëñ bi dox ba jege ko daal ne ko léegi waxal maa ngi lay dégg, ndax bëgguta boobu bëgguta jéggi nit ñi toog. Sëñ Tayba ne ko Lat Joor de xam nga ne sa xaritu wayjur la woon, léegi nag comme sa wayjur nelaw na, dañoo bëgg buñ jógee fii ñu ànd dem ca moom nga jaale ko sa wayjur ndax xaritama woon, ba noppi itam Lat Joor teg la fam ko tegoon, te loolu soo ko defee dina baax ci yow lool. Nee na sëñ bi ne ko dem gi jaale ji Lat Joor de moom ànd naa ci, te loolu lu baax la, waaye nag dem ngir mu may féete fenn mbaa mu may teg fenn moom man rus naa di dox jëm ci bunti buur yi. Loolu foofu la ko wax ci jataay ba, booba fekk booba waajuram la ñuy doog denc rek. Ba mu ko waxee nit ñi nag am maanaam mbett lool, ba noppi itam am lu leen jaaxal lool, ndax booba ñu bari ca nit ña fa nekkoon booba ñu ngi doon ngéejowoo jege Lat Joor ak mu teg leen fenn. Kii nag am occasion bu toll nii ñu wax ko lii mu bàyyi ko, loolu tax na ba nit ñi jàpp ne sax daa dof, am ñu wax ne kii ab dof la. Ba loolu sax tax na ba sëñ bi taalif ak xasida tudd ko xaaloo safihun, nga xam ne foofu la tàmbalee, mooy wax nañu ab dof laa. Ak geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini, ñaari xasida yooyu ci foofa la ko waye. Kon noonu la def daal di wan nit ñi ne leen man li ngeen nekk nekkuma ci, li ngeen bëgg itam bëgguñu ko, te itam fa may xool ak fi ngeen xool bokkuñu. Kon noonu la def daal di continuer nag yor daara yi waajuram bi di jàngal nit ñi alxuraan ak xam-xam. Ba nag bi mu xëyee bëgg a soppi aw doxalin, woo nit ñi bañ ñëw, mu ne leen képp ku fi ñëwoon ngir jàng kese kese kese, demal seeti feneen foo jànge, foo àggale sam njàng. Koo xam ne nag danga am yitte ju kawe bëgg a dem ca Yàlla, Bëgg a yar yaru bu baax, ñëw ànd ak man. Foofu nag fa la nit ñi séddale ko, ñii continuer dem wuti feneen fu ñu jànge, am ñu ñëw topp ko. Kon ñu taxaw fii tey ba ëllëg ak jàmm, ñu ñëw ak yéen ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.